Salaamaaleykum. Comme.
Maaleykum salaam.
Mun def waay?
Ñooy fi.
Ñu ci jàmm.
Ñu ci jàmm, waaw.
Mu nga waay. Mu ngi xaar otoom.
Waaw.
Mu bëgg a génn, mu nga dëkk kay. Mu ne waay. Mën nañu waxtaan aslafam. Ah, aslaf rek. Tuuti rek, xam nga rek. Dama xanaa gan nga ci fii nii?
Non, non, moom sori ma fi.
Ah, ci koñ bi nga dëkkee?
Koñ bi laa dëkkoo.
Arkalla kay. Nuru na ko. Nuru na ko kay. Nuru na ko kay.
Moom ñi tey nii.
Ah, dara, dara, da xam nga da ngaa niroog saa doom. Waaw, mu gis la rek am cofeel ci yow.
Loolu day am.
Bëgg la rek, xam nga bi ma la gisee, maam da ngaa mel ne maa yaakaaroon sax suñu borom daa xëcc jant bi wàcce ko. Maam fii daa leer, ma xam nga yoon foofu daan jaar dee lëndëm, waaye daa leer.
Yow mën nga tooñ de.
Ah, tarkala moom kay, tarkala kay. Waaw. Man nag fii nii yor naa fi ay magasin yu bëri yoo xam ne maanaam bëri gi doy na waar. Yor naa magasin boo xam ne maanaam ay ceeb rek laa fa def. Am na yoo xam ne wàllum ay kenkaay yiri, xam nga.
Waaw.
Yor naa ko.
Waaw, kon daa mel ne yor nga de.
Ay, sant de. Sama soxna sax daa wayaa si.
Ah.
Moo nga Maroc kay.
Ah, loolu sax ça tombe bien. Man maa ngi mel ni yow lay wut.
Tarkal, maa ngi nii de.
Waaw.
Jekk lool.
Waaw, loolu dafay neex.
Ah waaw, gis nga ni nga ma gisee nii. Wéttal laa doon wër.
Waaw. Am nga wéttal la.
Soxna si.
Waaw.
Dem na tukki, lànk na du ñëw.
Nga bàyyi ko foofu, xanaa mère yu màgget yooyu soof yooyu.
Moom la kay, xam nga rek mooy ñooñu.
Yooyu nag, xale yu ndaw yi nekk fi ñu mel ne man, xanaa gisoo ma nii. Ma yàgg. Jël ma def ma sa wéttal. Maa lay wéttal lu
Kaay ma jox la sa numéro. Boo ma wooyee, ma wax la sa kër. Laa ilaaha illallaah. Wooy ay yooy. Waay, bindal paa bu neex bi.
Nice paa laa ci bind. Xoolal.
Ki may xaj waay. Waaw.
Woo, invité la.
Waaw.
Nga ñëw sama kër.
Waaw, waaw.
Parce que man ak yow gis naa dañoo war a géem lu neex.
Tarkal la kay. Waay kay.
Yaa ngi dem.
Ba maa ngi dem.
Waaw, xool. Après rek, jël sa téléphone de.
Waaw, naa ko téye.
Dinaa la woo. Dakar rek, man ngeen fi fekk. Li nga xam ne man moom mbaraan bi dama ko jël en main.
Saay, man daal loolu laa lay wax. Nit ki soo ko bëggee, sa njëlbeen nga nga koy wax ni ko yoruma. Boo yoree nga ni ko yor naa. Bu ko defee moom bu dee bëgg na te Yàlla rek tax, da si ànd ak yow. Bu ko defee ngeen dund seen bëggeel. Mais gis nga, sëy yu bëri lii moo koy tas. Des fois nga gis relation boo xamante ni si ni ku góor gi day fen ku jigéen ki, naan ko yor naa lii ak lii, damay tukki, yor naa ay oto, am na ay parking. Ndaw si nag mu gëm loolu noonu, tey dugg ba si biir gisu ko. Bu ko defee mu daal di tas. Bu ko defee ñu bëri daal di tuumaal jigéen ñi, jigéen ñi duñu sëy, alors que genre yi moom moo tax. Li ma lay conseillé rek, man mu jox la xaalis du dara si man, mais wax ko dëgg gi, nga wax ko dëgg gi, nga ni ko awma. Moom bu dee bëgg na te Yàlla rek tax, dina si ànd ak yow.
Waaw, grand frère, man dégg naa lépp, sama xarit nga sax. Te man dama laa jàppee comme sama mag.
Loolu am na.
Waaw, ndaxte.
Te lépp moom mos a dugg yaa ngi ma ciy génne, mais su ma sañoon daal nga awal ma loolu rek, man su ma demee ci moom, man dinaa ci waxtaan ak moom. Te xam nga ne sama kàddu moom faa xas a jiitu ba pare.
Xam naa loolu. Xam nga man duma la abal, dama lay may, ndax man ak yow yàgg na woon, demul tey soog a ñëw. Waaw, mais xoolal, danga may may fii ak ngoon ma am lu ma lijjanti. Bu ko defee dinaa la woo nga jaar fi ma jox la, incha allahu rabbi. Saay, incha allahu rabbi, bu ngoonee nga jaar fi, maa ngi ak sa numéro, dinaa la woo. Comme si damaa ñëw, damaa liggéeyoon bay soog a wàcc te naaj bi tàng yooyu noonu, mais bu ngoonee incha allahu rabbi dinaa la woo nga jaar fi, incha allahu rabbi. Loolu duñu boole, incha allahu rabbi.
5000 francs ma paas.
1000 francs? Non, instant yi moom, instant yi yëru xaalis, mais xam naa dinaa la jox li en attendant nga paas si après rek, incha allahu rabbi. Bu ko defee yow après yow mooy loolu, dégg Incha allah.
Baax na waaw. Jërëjëf.
Ok, nekk si jàmm.
Naa la woo ba mu wowut sax dinaa la woo.
Waaw, baax na waa, incha allah. Ok, jaajëf frère bi, mais li ma la wax bàyyi si xel, dégg nga? Ok, waay.